Gëmul Sonko rek bul abonné ci man. Jox naa leen ndigal boobu. Ah, ku gëmul Sonko bul abonné ci man, rombal, aw ma ci yaa affaire.
Yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalati leen jàmm ci xibaar. Parti bi nga xam moo di Pastef, seen giga meeting bi nga xam se nag moom lañ war a amal niki ci samedi bi le 15, mooy meeting d'investiture bi nga xam se ne moo di seen candidat bi nga xam moo di Ousmane Sonko. Parti bi di Pastef nag danoo gën a dëggal seen bopp rek na meeting boobu nag mbindeef rek du leen ko taxa rek ñu mën kaa amal pour ran investiture seen li nga xamante ne si nag moo di candidat boobu di Ousmane Sonko. Ak patriote yu ci baree bari nag ñoo ngi gën a dëggal rek ne meeting boobu daal dina fa dem, mooy ci stade Amadou Barry. Ba tax nag chargé de communication bi nga xam moo di El Malick Ndiaye continué waxaat ci même tey bi ñu ko invité fii nga xam moo di ci RFM, mu ngi koy gën a dëggalaat sax di wax na sax na am na loo xam ñoo ngi koy préparé, mais seen njiit dina ko wax néegi di tey dina def li nga xam moo di déclaration, muy président Ousmane Sonko déclaration, mais joxe gun heure bi. Mais daal El Malick Ndiaye daal wax na ko ba tax nag ne ñi nga xamante ne si ñooy di patriote yi ñëpp rek ngi toog di xaar déclaration boo nga xam si ne nag pro war na kaa wax di xamal lañ ñi daal lan la ne waajal daal. Ginnaaw nag El Malick Ndiaye wax na daal ne bëgg nañ trop ki nga xam moo di Ousmane Sonko ñëw fee nga xam te moo di ci meeting d'investigation d'investiture boobu ba nga xam si nag moom lañ war a samp seen ndënd. Te ginnaaw nag li nga xam moo di locaux yi ñi xam ñoo bokk ci Pastef ñëpp nag samp na ndënd ne Ousmane Sonko mooy seen mbër ci élection 2024 yi. Ba tax na daal ñi nga xam si nag ñun ñoo di parti bi di Pastef nag di gën di dëggalaat seen bopp, ñëpp rek ñoo ngi xaar nag li nga xam te moo di déclaration bu pro bu Ousmane Sonko bi ce soir, incha Allah. Xamagul nag heure bi, mais bu xamee heure bi rek dee ñëw rek ñu posté leen ko pour ngeen man préparer pour seetaan ko. Woy leen di abonné, di like, di partager. Merci beaucoup.
Ku gëmul Sonko rek bul abonné ci man. Jox naa leen ndigal boobu. Ah, ku gëmul Sonko bul abonné ci man, rombal, aw ma ci yaa affaire.